Mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internautes yi nga xamee ni ñu ngi ñuy seetaan saa su nekk, ñu ngi am mbégte bëgg a àndaat ak yéen ci émission bii di Fàttaliku Mag Ñi. Fàttaliku Mag Ñi, quatrième édition. Ñu war a ànd ak yéen andil leen góor goo xam ni góor gu liggéeyoon liggéey bu rëy la ci diine ji, góor gu liggéeyoon liggéey bu rëy ci daara yi. Muy kan? Muy Baye Thione Cissé. Baye Thione Cissé mu Maam Bokar Cissé. Baye Thione mi nga xamee ni moom la ay magam jëloon daara yi Seydi Aboubacar Cissé teg ko ci loxoom. Baye Thione mi nga xamee ni moo yar xale yi, waaye Baye Thione mi gunge mag ñi. Baye Thione Cissé moom lañ leen di waxtaanal ci tomb yii mooy Baye Thione mooy kan, Baye Thione fan mooy cosaanam, Baye Thione nan la nekke woon ak mag ñi. Baye Thione Cissé moomu la ñuy ànd ak yéen. Soo bëggee dugg ci émission bi, da ngay def 77 560 88 88, 77 560 88 88. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi nekk ci biti, www.thiénabatv.com ngay def ànd ak ñun ci YouTube bi. Kon bu leen ko kenn nettali, dimanche lay am, le 27 décembre 2020, 21h lay commencé ba 22h30. Kon une heure et demie yoo xam ni dinañ waxtaan ak yéen ci Baye Thione Cissé. Bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee ci thiénabatv.com.